Ki toogoon fii dafa génn.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit ñuy seetaan, ñu ngi amaat mbégte bu mag nag ñëwaat seen émission Kouthia Show. Omar Rew ñuy ànd ak moom saa su ne, di nuyu képp kam te nag yaa ngi ñuy seetaan, di si jiital ahlu bayti rasulullah, di nuyu bépp kilifa diine, kilifa aada, di kontaan ci yéen, di wax namoon nañ leen nag namoyu pata, di remercier bu baax a baax a baax tey ki ma abee di Xujja Bey Saba Fashion foofu sa unité 3, ak rek Massamba sama doom si dàll yi, di béggee ñëpp ñi nga xam te ne rek ñu ngi ñuy seetaan. Yaay Fall, mu mel ni nag sama invité Omar Rew dafa tardé tey, dama lay bàyyi rek nga daal di nuyoo, di la ziar, di wax namoon naa la, sa robe rafet na.
Maa ngi lay delloo ziar bi bu baax a baax, di wax ne robe bi rek Baax Yaay Couture moo fi génn, moo koy jaay ay prêt-à-porter yu ne muut. Di wax ak koor gi ñu jëm si rek, képp ku ko bëgg rek da ngay daal di woote ci 77 280 235 83 88, 235 83 88. Moom Baax Yaay Couture ma nga foofu ca Patte d'Oie, di def yu baax, day def yi ay grand bu lépp daal loo xam ne bëgg ngeen ko rek mu ngeen daw fa, day amaale sax ay yére góor. Donc daw leen seeti ko gaaw ci koor gi, dina ci baax. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu Sénégal ak li ko wër, di nuyu àdduna wër ngër këpp, di jiital ci nuyoo bi nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu son excellence monsieur le président Macky Sall, di nuyu madame la première dame, di félicité waale aussi suñu lion yi ci ndam li ñu am démb, di wax Qatar googu tamit ñu jëm, yàlla nañu fa yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, te ñu dem ba indiwaat coupe bi rek, incha allah ñu feetewaat ko. Di ci gërëm nag président de la république Macky Sall, ndam li dañ ko koy daal di delloo njukkalu, ndax nag dëgg neexul bu ñu gërëm ki xam taal bi ki taxani toog, lépp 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 dañ koy delloowaat son excellence monsieur le président Macky Sall, ndax nag suñu njiglaay la. Kon président Macky, ñu ngi lay gërëm di la félicité waat bu baax si ndam li.
Du moo football, du moom moo football.
Di wax yàlla bu mu fi yem, yàlla bu mu fi yem, yàlla bu mu fi yem, yàlla ndam yi di continuer, di continuer, ah ngay gën a baax, muy gën a neex. Nañ ko gërëm nag, ndax lépp ci nguuram la xewee, dëgg neexul. Waaw kay.
Merci beaucoup Yaay Fall, nuyoo bi am na solo, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waaw, di félicité waat suñu lions yi ak supporters yeeg yëpp, ministre Matar Ba, waa fédération, ñëpp la ñuy wax rek, dëkk bi yëpp. Omar Rew, Omar, ndax man nga toog wala mënoo toog?
Nuyoo. Du ma toog, du ma taxaw.
Lu tax?
Feem bu bees la daal laa génne.
Feem bu bees.
Waaw dey, feem bu bees laa génne. Di leen xanaa du nopp mooy dégg, yéen wax leen rek.
Ba dag ñuy sëppu.
Kon ma toog.
Toogal nga nuyoo. Nit ñi dañ laa namoon.
Et léegi dama am secrétaire, du sama wax du dootul yomb léegi.
Ah, secrétaire daf la wax nga noppi daal, nga tëj sa gémmiñ.
Léegi nu may waxee dama koy contrôler.
Ah, dañ lay wax ni ngay wax, loolu de moom yaru kon da ciy baax, bu da ngay ko xanaa kumba la.
De di ngeen ko gis, moom dina def déclaration.
Ah, moom moo ñëw def déclaration.
Waaw, parce que Jigéen mooy xuloo jigéen. Man dépassé naa di xuloo ay góor.
Léegi Sénégal góor ñi ñoo dàq defante jigéen ñi.
Man nag bokkuma ci kon seppi ma ci ñooñu.
Xanaa gisoo démb li xew? Mu seppi la ci góor Waaw.
Waaw, ci ñooñu daal, wax dëgg yàlla. Moom dafa tàggoo woon tuur ndox, yàgg na de.
Ah, dafa tuur.
Xanaa dafa mujj prolongé. Waaw, negeen def nag pata pata tuuf.
Yàlla la yàlla so.
Yàlla baax na.
Kon nuyoo nga.
Nuyoo naa.
Nuyoo nga ba pare.
Nuyu naa ñëpp de, yow kay yow laay déglu.
Waaw, damay laajte rek question bi ma lay laaj démb, gis na rek mbégte bi nga xamante ne ñëpp moom lañ fanaanoo, ñëpp a kontaan rek ci victoire bi nga xamante ne rek moo ñu permettre ñu qualifier.
Sa laaj bi.
Ana ban gis-gis, ban analyse nga ciy def?
Su ma wax léegi dama koy wàññi.
Eh waay.
Parce que loolu ci façon réewande bu bees bi ma génne la daal.
Ah, réewande dafa bëri façon.
Parce que dafa am ay nit yu na ma. Góor du teesante. Te ndey yaag pata mii, li may dund ak yéen léegi dama ko bugg changer. Ndax ci koor nañu jëm.
Dëgg la.
Te bugguma wax dëgg yàlla di jàppanteeg seeni jëkkër yi.
Dëgg la.
Ndax man maa nekk seen góor fii. Te bugguma nekk góoru mbootaay. Te góoru mbootaay moom, yàlla na yàlla muusal ci loolu. Da ngeen di jaay réew. Yéen ñaar ñii. Da ngeen may ko doon jaay. Dina am ku ko ñëw jënd léegi seen kanam.
Na ñëw, ñu ngi koy xaar.
Te kooku dafa dem jàng réewande ba am diplôme.
Ah, diplôme réewande la am.
Ok, léegi mun ngeen waxtaan moom, bu ñëwee ngeen bu déggee ngeen débordé, mu defante koog yéen. Boo leen jubalee mu juba, boo leen débordé mu teew.
Ok, kon ñu ngi koy xaar.
Ya dina ñëw, yéen kay waxtaan leen rek. Loo leen di waxtaan.
Kon ñu ngi koy xaar. Kon sama question kon doo si répondre, da nga am ko formé daal ci réewande mu war a ñëw taxaw jàkkaarloo ñu.
Li ma leen bëgg xam mooy yéen ñaar ñëpp da ngeen ñaaw.
Ñu koy xaar. Yaa ñu gën a ñaaw.
Yéen
Say jabar gën ñu ñaaw, say doom gën ñu ñaaw taw.
Yéen ne yéen seen téléphone yëpp da ngeen di filtré. Yéen musu leen def naturel. Ndey filtré xali si naw.
Yaa ñu ko dàq. Yaay Fall, tontu kii.
Seen kanam Puudar yi yàgg yi ngeen mel.
Kon nee nga da nga wuti sa renfort noonu.
Dama uti jigéen boo xam ne bu taxawee su ne leen noppi leen ngeen noppi.
Eh, waaye xanaa yëgoo ne borom kànjaa mën a maafe.
Day fekk sa ritax ma ritax bi des.
Ba mu ñëw. Gis nga bis Gis nga kii ñëw.
Kii ñëw nag moom mooy.
Bu ñëwee bu daraayee ñu terrassé ko, déggoo ma de.
Yéen ñaar.
Bu daraayee, waxuma kii de, waaye man bu daraayee ma defal ko bagage. Pour muy leer, dégg nga, day ñëw jubal ñu àndandoo. Bu yaruwul ma defal ko bagage fii.
Eh, Daba.
Na ñëw.
Daba duggal.
Daba ak Rokhaya si yam. Ak Kiya, man lijjantiwuma loolu, na ba maayin. Na ba maayin.
Taxawal fii.
Kii gàttaayam bi mu mel ni
japonaise. Say morom jigéen, suma doom la.
Xalaas.
Suma doomu rakk la. Moom réewande moo ko indi fii, mu jóge Lumpul Pël Daara Jolof ñëw. E okkon ni galle ma wotti wecci setti luñ la wax nanga ko fay. Nee nañu dama réew defante ak ñoom.
Monsieur, yow lii kii di mel ni japonaise nii. Yow xanaa Yung Caay nga jóge yow? Ah waaw kay, fa nga war a jóge kay. Fa nga war a jóge kay. Yow kay Yung Caay rek nga mën a jóge.
Waaw, foofu de laa jóge.
Waa léegi nag.
Léegi luy say problème?
Ñëw rek pour dindi xanaa li ngeen def ak sama papa ji.
Sa papa.
Gis ne da ngeen ko sonal lool.
Mbéj leen.
Ah, di wax di kii lu ne ngeen di ko def.
Sëkkata mëkkata.
Ah.
Kon mbéj. Kon mbéj.
Waaw.
Yow jigéen nga, jigéen nañu koy takkal sa ndigg nga defante ak ñoom, loolu laa ko waxoon bal.
Na takk.
Kii yëpp.
Sëkkata mëkkata. Defanteel. Ah kii, qu'est-ce qu'il a moom?
In ma téye téléphone.
Yuri taxa ma ngay
Lekk nga meew.
Wuy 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 wuy. Yow ku la waajal yow?
Moom maa ko waajal. Kan ngay tànn? Jëlal kii ba pare. Taxawal ne.
Déedéet, kaa tànn ma man.
Kii nga tànn.
Kaa tànn ma.
Ay, waaw.
Ñëwal.
Acca.
Defal na.
Na ñëw.
Pape, tee maa jël.
Ke yow kii.
Déedéet, jël ma man.
Déedéet, bàyyi ma jël.
Kii maa ko fi nekkal.
Déedéet, non, non.
Bàyyi ko mu jël ma.
Woo waa koñ bi, dama nga woo waa koñ bi. Demal woo waa koñ bi. Na dem woo kii Dama ko jaawale, dama foogoon.
Moom teel naa dem. Woo keneen, na woo keneen, na woo keneen. Na woo ku day ni Ulay Sekk bu Saint-Louis. Xam nga Ulay nii la day. Ulay Sekk lay woo.
Wool Ulay Sekk mu ñëw.
Bu Saint-Louis.
Ulay Sekk borom Ndar na ñëw.
Waa def leen nag. Ulay ngeen woote.
Ulay la ñu woo.
Dinaa leen wan ne am na koo xam ne moo leen gën a réew.
Na ñëw.
Na ñëw.
Na ñëw fii, ñu ngi koy xaar.
Jaara. Kay.
Lu mu bax ñu ngeer.
Lu xew? Dootoo leen ko defati. Yéen chaque jour gis naa ne yéen ñaar yéen a fiy nekk di kàmbal Omar. Tey lay jeex. Histoire bi cooki boo gis day am
fin. Moom xaw ma loo mel ni awa ndax sama kanam ak say verre nga mel ni pare-brise.
Moom nii rek lañ koy
Tey lay am. Tey lay am fin. Tey lay am fin. Tey jii la histoire bi di jeex. Tey lay am fin. Tey lay am fin. Histoire bi day jeex tey.
Bàyyi.
Tey lay jeex.